Bismillah fii nii ak daara Yàlla.
Maktabatu Daaru Minan xasaayit, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu Alquranul Karim ak xasaayit, doon ki njëkk a bind kaamil Alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayit en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënta dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan Jannatul Ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasaayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasaayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci site bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñëwaat ak yéen suñu émission bi nga xam ne lañ tuddee Xam Say Farata, mu nekk diggante laaj ak tontu ci wàllu lu jëm ci wàllu diine. Tey nag ñëw fi fas yéene tontu yenn ci laaj yoo xam ne mbokk yi dañ ko fa yónnee ngir bëgg ko leen ko leeral. Waaye laaj yëpp nag daa mel ni dafa tombeek xew-xewu jamono bi ñu xam li ñu tuddee coronavirus. Am ay laaj yoo xam ne nii mbokk yi dañ ko cee laaj, bëgg nag ku leen ci leeral. Moo tax incha Allah taala ci kàttanu Yàlla suñu borom ci lañ fas yéenee tontu laaj yi ñi nga xam ne la ko sariya gise. Laaj bi njëkk mi, mbokk mi lay laajte ne ndax lu mel ni mbas mu xew, muy lu mel ni corona bi am, ndax bu amee cim réew, ndax nit ñi sañ nañoo jóge ci réew mu am dem di dugg di maam jóge cim réew de demaat cim réew wala déet? Bu dee ci masala boobu moom, Yonent bi alayhi salaatu salaam da ko jàngaloon bu yàgg-yàgg, ndax liñ tuddee mbas wala boog épidémie yàgg naa am ci jamono. Moo tax Yonent bi salaam dafa woon ci hadis daane: "Wa isa sami'tum bihi fala tuqaddimu alayhi." Nee na kon bu fekkente ne da ngeen a dégg ci ne mbas am na ci am ab dëkk, kon dëkk boobu kon bu leen ci dem. Waxaat daane: "Wa isa waqa'a bi ardin wa antum biha fala taxruju firaran minhu." Mu ne fekkente da ngeen nekk ci dëkk boo xam ne am mbas dafa am, kon bu leen génn ca dëkk booba. Kon loolu kon na ci dégg ne kon fépp foo xam ne rek am mbas am na fa, rawatina jàngoro ñu tuddee coronavirus, kon dëkk ba mu xew, kon ñooña sañu ñoo génn dem ci beneen dëkk. Waaye tamit ñi nekk ci beneen dëkk ñoo xam ne tamit dalu leen, sañuñu faa demaat. Loolu tamit kon dañ ciy dégg ne kon dafa nekk responsable ci ab dëkk boo xam ne nii xew na fa, ñu ko jiite war nañoo tere kenn du fa génn, kenn du fa dugg. Ndax dañuy wax ne irtikaabu axafu dararayni, ndax su boobaa léegi bu ñaari lor amee, dañuy xool bi nga xam ne moo ci gën a woyof rek ñu daal koy jëfandikoo. Kon dëkk mu am rek Booba war nañoo tëj frontière yëpp ba nga xam ne kenn du dugg, kenn du génn. Kon daal loolu mooy tontu ki nga xam ne dafa laaj ne ndax mbas bu amee, ndax dagan na nit ñi di tukki jëm fa nga xam ne foofa la am. Ndax ci jamonoy saxaaba yi daana am, waaye ñoom tamit daana jëfandikoo xadis bi nga xam ne moom la Yonent bi salaam wax daan ne: "Isaa sami'tum bihi fala tuqaddimu alayhi, wa isaa waqa'a bi ardin wa antum biha fala taxruju firaaran minhu." Kon daal bu xasee am ci dëkk daal, kon nit waru faa dem, waaye tamit nit waru faa jógee. Kon léegi loolu day dellu ci masuuli bi nga xam ne suñu Yonent bi newoon na: "Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi." Kon dafa nekk daal jàngoro joo xam ne kenn ku ne war naa xam ne daal am na ci responsabilité boo xam ne nii bu mat sëkk la. Ba tey mbokk mi day laajte ne tey koo xam ne feebar bi da koo dal muy coronavirus, Yàlla na ci Yàlla musal, ndax kooku julli wàcc na ko wala julli wàcc ko? Amaa jëm julli moom du wàcc doomu aadama li feek mi ngi nekk ci sukuraat, nga xam ne daanaka mbirum xelam ak àddunam léppam dem na, kooku moom julli waratu ko. Waaye kum dal moom, li feek mi ngi am xelam mën naa julli. Julli nag, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale woon ca téere mi, dafa am juróom-ñaari melokaan yoo xam ne nit ki julli du ko wàcc. Ñeent yu njëkk yi dafa nekk lu war, mooy julli moom nga taxaw bañ a wéeru. Soo mënta taxaw nga taxaw wéeru. Soo mënta taxaw wéeru nga toog bañ a wéeru. Soo mënta toog bañ a wéeru nga daal di toog daal di wéeru. Ñeent yooyu moom mooy yi nga xam ne dafa nekk loo xam ne waajalu ci ab jullit, maanaam mu daal koy jullee. Kon daal képp ku mu dal, kon jàppal ne ñeent yooyu, maanaam ni ñu ko totalee rek noonu ko war a defee. Bu fekkee nag maanaam ñeent yooyu mënu ko, am ñett yoo xam ne moo ci des. Benn mu defee nu ndeyjooram, bu ko moo def ci càmmoñam, bu ko def tamit daal di jaaxaan, nga xam ne kon ñett yu mujj yooyu moom bu ngi def rek baax na. Kon jàppal na kon jàngoro ji képp ku mu dal rek nga dib jullit, jàppal ne julli wàccu la ba léegi, da nga ko war a def. Kon tamit loolu war nañu ko bàyyi xel baax. Bu ne rek maanaam corona am na rek, maanaam nit ki mu dal ne man damay bàyyi julli, ndax jaami Yàlla du wàcc ab jaam li keroog maanaam génn ak ruuxam. Ba tey mbokk mi da laajte ne ndax dagan na bañ a teewe jullik mbooloo ngir ne corona bi dafa am. Loolu nag bu fekkee julli mbooloo la moom, ñëpp xam ne àtteem nekk loo xam ne dafa nekk farata joo xam ne nii dafa nekk war julli ñëpp. Waaye nag li gën mooy nag di ko def. Waaye nag koo xam ne jàngoro ji da koo dal, wala ragal nañ ne kat xëy na bu ñu demee foofa noona jàngoro ji da leen dal, bu baax kon léegi moom mën nañoo wuute jullik mbooloo ga, ndax dañuy bañ wàllante am fa. Ndax xataa sariya sax dañuy wax ne koo xam ne dafa amee woon bor wala nangam, te bu demee ca jumaa ji ci misaal tey dem ci julli mbooloo ma ñu jàpp ko, kon su boobaa kon léegi moom mën naa bañ a teewe maanaam jullik maanaam mbooloo ga. Kon daal bu fekkee julli mbooloo la moom ci maanaam tawat ji am, kon maanaam sariya maye na maanaam nit ki bañ koo maanaam fekkee, ndax bu fekkente ne wóor nañ ni kat bu ñu fa demee jàngoro ji mën na faa wàllaate, ndax suñu Borom li wax ne laa tulqu bi aydikum ila tahluka, ndax dañuy bañ ku fa dem wàll sa morom. Kon daal bu ñu amee yàqin ci ne feebar bi am na, kon boobaa léegi maanaam mën nañoo moytandiku maanaam di julli mbooloo yi, fekkee ragal nañu suñu demee ca barab yi ñu koy defee, boobaa léegi maanaam jàngoro ji mën na faa wàllaate. Waaye fekkee am na yàqin ne moom amut, boobaa léegi moom seen julli mbooloo moom maanaam continuer ko day nekk loo xam ne dafa gën ci moom, ndax sariya mooy li nga xam ne moo ko santaane, te sariya ci lañ war a sukkandiku. Ba tey mbokk mi day laajte ne lan mooy taxawaay ab jullit ci xew-xew yu mel nii, lu mel ni xeet yi xew corona bi ak tamit yu ko jiitu. Bu dee ab jullit moom, sariya da koo sant ci ne suñu Borom subhaanahu wa taala bu wàccee ab balaa, ndax balaa suñu Borom moo koy wàcce. Kon li ci njëkk ci ab jullit mu def ko mooy na tuub dellu suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax suñu Borom moo ne: "Yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum." Te jàpp nañ ne, gëm nañ ne virus bi dafa nekk ci sayyi'aat yi, ndax maanaam ay bàkkaar ki tooñ yoo xam ne nit ñi ñoo koy def, ndax suñu Borom du wàcce balaa mukk ci maanaam aw xeet wala ci ay nit lu mel ne ñoom dañoo tekki ndigal suñu Borom. Moo tax kon jullit ñi kon war nañoo delluwaat tuub, réccuwaat, waaye tamit mboolem bàkkaar yoo xam ne defoon nañ ko ñu delloo suñu Borom, su defee suñu Borom subhaanahu wa taala mën nañ koo teggil. Bi ki topp mooy tamit maanaam ñuy ñaan, ndax ñaan daa bokk ci loo xam ne ni mooy ngànneel jullit, ndax balaa su amee lenn kese ko mën a dindi mooy tàllal ko suñu Borom, maanaam ñaan ko mu teggil ñu ko. Kon bi ci njëkk mooy jullit bi war naa tuub dellu suñu Borom, Waaye tamit war naa tamit ñaan, xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo ne na ngeen ma ñaan ma may leen, ud'uuni astajib lakum. Kon jullit bi kon ngànnaayam ci mel nii mooy daa war a taxaw daal di ñaan. Ñette bi topp mooy tamit jullit bi taxawaayam ci xew-xew yu mel nii war naa gën a dellu suñu Borom subhaanahu wa taala, moo di ne am ak tawxiid te xam ne lépp loo xam ne suñu Borom dogal na ko rek da ko war a nangu. Ndax képp koo xam ne suñu Borom dogal na ne jàngoro ji ci lay jëlee ak ruuxam, kooku mënu ci dara. Kon jullit bi kon li war a njëkk a def mooy jërta tiit, jërta ragal, waaye daa war a xam ne suñu Borom moo wàcc jàngoro ji, te képp kum ne ci lay faatoo, maanaam ci lay faatoo, comme suñu Borom ni nga xamante ne taw dina am, nawet wàcc, mu taw benn taw rek, bàq bi xeeñ, kenn faatu, kooku moom ak dundam moo doon na xaar ba bàq bi xeeñ mu door a faatu. Kon daal dafa nekk mi loo xam ne kon faaw nit ñi dañ ci dellu ci tawxiid. Moo tax kon suñu waxoon ne kon maa axta'ana lam yakun li yusibana wa ma asabana lam yakun li yuxti'ana. Kon lépp loo xam ne ni kon dal na ab jullit rek, na xam ne suñu Borom moo ko namoon ci moom. Lépp loo xam ne kon dalu ab jullit, suñu Borom moo ko namoon ci moom. Tey am na ñoo xam ne dëkk nañoo ñoo xam ne dal na leen, suñu Borom muccal leen ci. Kon jàngoro ji kon képp suñu Borom ku mu ko wax ne dina ko dal rek, kooku war na ko bàyyi xel. Tamit ñu bàyyi xel tamit maanaam jàngoro ji ne maanaam taxul nit ki faatu, waaye suñu Borom moo yor faatu. Kon nit ki wurta daw dee, ndax suñu Borom dane: "Qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum." Dee moom kenn mënu koo daw, waaye nag teewul ne jullit bi war naa fagaru, ndax al wiqaayatu xayru min qintaaril ilaaj. Kon daal jullit bi war naa góorgóorlu ci yu mel ni kon bu amee daal mu daal ci taxaw, waaye nag daal di jëfandikoo sharia. Kon li ñu war a jiital mooy ñun ci yu mel nii nañ jiital maanaam suñu diine muy sharia islamiya, waaye nag tëj yi nga xam ne tamit maanaam àdduna, nit àdduna yi tamit ñi ne koy digal. Kon tamit nañ bàyyi xel ci yi nga xam ne tamit moom lañ wax ne kon képp ko moytu rek jàngoro ji mën na la maanaam bañ a gaar, ndax li ñu tuddee al axsu bil asbaab bi dafa nekk loo xam ne dafa nekk amrun umurun shar'iyya. Kon daal war nañoo góorgóorlu tamit gën a fagaru, waaye tamit gën a moytandiku lépp loo xam ne dañ koo digle ci jàngoro ji am, ñu daal di koy moytandiku, waaye tamit nañ gën a delloo suñu bopp ci Yàlla, waaye tamit gën a gëmaat Yàlla te bàyyi suñu lépp Yàlla te xam ne Yàlla mooy kenn. Segem li nga xam ne mooy virus bi nga xam ne maanaam mooy corona bi moo yëngal àdduna bi kese kese, loo xam ne nii du dara ci Yàlla. Kon boog nit ñi war nañu delluwaat ci Yàlla, xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala, bisa ngi ñëw boo xam ne nii ñëpp lay àtte. Te kon nag kenn ku ne kon war ngaa xoolaat sa bopp, ndax la wax ne yawma tubla saraayiru, loolu war nañ ko bàyyi xel baax a baax. Kon daal lii jullit bi war na ci jàng tamit ci maanaam suñu Borom kenn la, waaye tamit jàng ci ne doomu aadama ku lott la. Tamit war nañ cee jàngat ci xew-xew mel nii. Bu xewee rek waruñoo kii, waaye dañ ci war a jàng lañ ci war a jàng ci diine, ci wàll loo xam ne nit ki war na koo jëriñoo ci mbirum tawhiidam. Kon daal ñun daal liñ soxla fi mu ne nii mooy ñu gën a dëgëral suñu tawhiid, mooy suñu imaan ci maanaam Yàlla suñu Borom, waaye tamit Yonent bi salaam, waaye tamit suñu kilifa baax yi nga xam ne ñoom lañ topp, rawatina suñu yaakaar ëllëg muy Cheikhul Khadim. Kon daal ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla na fi jàngoro ji yem, Yàlla na fi yem. Ñim jot dal, Yàlla na suñu Borom saafara leen, ñim dal ko tamit, Yàlla na suñu Borom daal leen di musal, aar ñu ñun ñëpp, ba tamit niñ bëggee dundee, maanaam ñu daal koy continuer. Waaye tamit bis yi nga xam ne moom lañ dëgmal muy Kazu Rajab yëpp daal, suñu Borom defal ñu tawfeex ba ni ko sëñ bi santaane ñu defee ko noonu, màggale ko noonu, jàmm ak salaam, kenn bañ cee am genn ngaañ. Kon ñu ngi jéglu baax a baax. Kon li may laaj yi nga xam ne mbokk yi loolu ñoo la fi andoon, xëy na xew-xew bee tax rek, ndax maanaam li ñu wax ne li kulli xaadisin xadis, maanaam lu xew rek faaw nit ñi dañ koy waxtaanee. Xëy na moo tax kon laaj yooyu moo ci ëpp, moo ci gënoon a bëri. Doon sax am na laaj yoo xam ne ñëw na ci sax, waaye yooyu xëy na du aajowoo tontu la, waaye daal li ci ëpp solo mooy laaj yi nga xam ne kon moo leen doon leeral, nga xam ne kon mbokk yi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di delluwaat tamit di sàkkuwaat ñu ñëpp nañ bokk tuub, dellu suñu Borom, tuub suñuy bàkkaar, waaye tamit baalonte xeq, waaye tamit di sàkk sarax, waaye tamit yéenente lu baax, waaye tamit maanaam ñu gën a bàyyi xel tamit fagaru. Kon wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Bismillah fii niin ak daara Yàlla.
Maktabatu Daaru Minan xasaayit, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu alquranul karim ak xasaayit, doon ki njëkk a bind kaamil alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayit en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënta dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw, ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan Jannatul Ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasaayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasaayit ak mbooleem it jumtukaay ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw